Ngi nuyu internet yëpp, di la nuyu, di nuyu waa Feeling Dakar yëpp.
Honorable Mayebe Mbaye, di leen fàttali itam moom mooy président bu magu Pastef, moom la ñu jël ni en direct. Honorable, gis nga décision bi nga xamante ni CNRA daal dina koy fësal portant mise en demeure bu groupe Futurs Médias. Ana ban njàngat ngay defal askan wi ci li nu mel la?
Yow ndax mënoon nga ma bañ a woo. Yow mënoon nga ci tontu li nga ma laaj nii, mënoon nga ci tontu ndax barki dem suñu émission maag yow. Permettre nga ma may wax ni waa TFM di leen expliquer naan leen bu mu leen ko jaral. Nit koo xam ne du exemple te waxam du jur dara. Musiba kese lay wax, di wekki leen ko comme bëñ buy metti bala muy yàq seeni mbir. Tey jii CNRA a pris ses responsabilités. Wax ni am na une première fois, am na une deuxième fois, à la troisième fois menace de faire des sanctions. Et j'espère que la TFM tiendra compte de tout ça pour agir en conséquence. Inch'Allah. Parce que nit koo xam ni xam-xamam barewul. Li muy wax kenn xamu ko lu dul saaga ak wax lu bon. War nañ ko mën a lijjanti bu gaaw gaaw. Incha Allah.
Kon tey da nga jàpp ni rek li askan wi yëpp bëggoon am na, mooy CNRA daal di ci àddu, même bu ñenn ñi jàppee ni dafa yéex ak yu ni mel.
Moo tax barki dem ci suñu émission may wax ni xam sa bopp gën ñu lay woo di la ko wax. Su fekkoon dégg nañ ma ñu def nan ko waxee, tey CNRA du wax. Su fekkoon ñoom dans une mesure génn nañu benn comité comme quoi, benn communiqué comme quoi propos yi Badara Gadiaga wax ak ni mu ko waxee, fi mu ko waxee, ils s'en désolent et vraiment prendront des mesures coercitives. Su ko defee tey kon CNRA du gën du génn. CNRA pouvait se contenter de ça. Mais pay ñàkkuñu xam seen bopp ba ñu woo di leen ko wax. Léegi nag dama ni je crois que nag c'est le moment ou jamais de prendre des mesures. Te nag warul nekk affaire boo xam ni ça concerne simplement TFM. D'autres doivent en prendre des exemples balay lu mel ni di leen dal. Ensuite, je demande et j'exhorte la presse. Le nom de chroniqueur, nan ko delloo ñi ko moom. Qu'on les appelle des invités ou je ne sais quoi ou je ne sais quoi. Mais le nom de chroniqueur, nan ko delloo ñi ko moom. Ñi ko moom dem nañu ba gis ni ñoom yére yu set lañu sol, yu weex tàll. Waaxu ñëw fekk seen siis bi ñu war a toog, nit ku takk rip toog ci. Mais boo ko ci bëggee toogloo day bañ su amee fayda. Ñu replier wu. Donc li ñu mën a wax mooy CNRA def na li mu war a def. Je crois que c'est la TFM maintenant qui doit réagir en conséquence pour ne pas subir des sanctions ëllëg. Incha Allah.
Jërëjëf honorable Mayebe Mbaye, xanaa bàyyi na rek nga daal di tàggatoo ak internet yi, ñu jël keneen.
Waaw, merci, di leen tàggatoo rek, di leen jox rendez-vous incha Allah jeudi ci kàttan suñu Borom, incha Allah.
Jërëjëf honorable Mayebe Mbaye. Moom itam ñu xool keneen koo xamante ni war nañ koo mën a jël rek ci ligne bi, bu ko defee ñu àddu ñëwaat bu baax a baax ci li xew ba tax CNRA daal di jébbal ab mise en demeure ñi nga xamante ni moo di groupe Futurs Médias, ay dérives répétitives yoo xamante ni dafa am. Ñu jël voilà, waaw, d'accord, amul benn problème. Mën nañ jëlaale itam réaction wu ñenn ci ay sénégalais yi nga xamante ni ay internautes la, ndax gis naa ni ñoom tamit am nañ yéene daal di ciy àddu. Allo. Appel ba dafa daw acca, il rappelle, mi ngi nekk di rappeler waat balaa may jël kenn, moom mooy jël ko. Allo.
Vous n'avez pas assez de crédit pour appeler.
Suñu
Désolé, vous n'avez pas assez de crédit pour appeler.
Téléphone bay planqué ndax ay appel. Jëlal indi ñu jël sénégalais de la diaspora yi woote. Allo.
Allo, allo, oui.
Allo, oui.
Na ngeen def?
Ñi ngi sant Yàlla.
Waaw, alhamdulilah, dama bëggoon participer ci émission bi.
D'accord, ñi ngi lay déglu, vous êtes en direct. Fan nga ñuy woowee, tur bi naka la?
Man Fallou Thioune, maa ngi wootee Kër Massar.
Fallou Thioune, Kër Massar. Fallou, yow la ñuy déglu.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di rafetlu émission bi quoi.
Jërëjëf.
Voilà, di leen wax ne liggéey bi rafet na quoi.
Jërëjëf.
Waaw, ñun nag wax dëgg Yàlla, ku ragal féete da ngay xañe wërsëg, te état bi ñun ñoo leen fal. Toog di leen déglu, di leen xaar. Mais yow yaa ngi falu, toogagoo sax 2 ans yu mat, nit ñi bëgg la jàpp, surtout ay télé yoo xamante ni, ay médias yoo xamante ni dañuy dafa mel ne kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Di def li leen neex, ñu leen ciy bàyyi.
Mu mel ne état bi daal dafa am faiblesse boo xamante nii ñun ñi leen faloon ñun xàmmeetuñu leen. Ñun ñi leen fal ñi ngi toog am patience di leen déglu. Yàkkamti wuñu dara, ku yàkkamti nga dem Gàmbi toog fa. Mais mënuñ ñu bàyyi ñu liggéey. Ku nekk da ngay jël sa télé wala sa ak lu mu mënti doon toog di wax lu la neex, état bi di la seetaan. Mu mel ne justice amul ci dëkk bi. Loolu dafa war a jeex. Parce que ñun faluñu woon ay nit pour loolu, dañu leen a fal juste pour nga ñu ñoŋal dëkk bi. Li tegul ci yoon ñu teg ko ci yoon. Te ñun ñoo leen fal te yàkkamte wuñu. Ñun ñi leen fal dégguñu kenn koo xamante ni faloon nga nguur gi fi nekk nii toog fi di wax. Ñun ñu leen faloon ñu ngi toog am suñu temps di xaar nekk ci suñu li ñu war a nekk, parce que xam nañ ne ñun li ñuy teral état bi du moo ñu koy jox. Donc ñun ku redressé réew mi la ñu bëgg, teg ko ci yoon. Mais ay nit ñoo xamante ni ay falsifié BFEM lañ leen di jiiñ yu kenn xamul, toog di saaga ay nit. Après du mujj fenn, loolu dafa ñaaw. Général li mu def nii waroon na ko def bu yàgg.
Jërëjëf.
Voilà, jërëjëf, ñu ngi rafetlu émission bi, jërëjëf, ñu ngi.
Jërëjëf. Bu ko defee nag, bu intervention yi gàttee day gën a am solo, ndax mu mën ñu permettre ñu jël ñi bëgg a woote ñëpp. Dafa mel ni am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu daal di koy jël. Allo, allo.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, soxna si, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Waaw, dama leen di interpeller nag parce que xam nga Feeling Dakar suñu télé la, mais boole leen ci émission bi nag auditeurs yi, parce que boo leen bëggee certains, boo leen bëggee jël homme politique yeeg yooyu, xam nga loolu day xaw a kii, day xaw a gàtt.
Waaw, moo tax ñu jël leen.
Waaw, télé, non, c'est juste pour kii rek, pour waxaaleen internet yi nga xam ne ñi ngi bëgg a dugg, parce que boo leen bëggee certains, ay certains députés wala ay certains kii, kooku day compliqué. Parce que lii nii c'est intéressant ba parce que lii dafa intéressé Sénégalais yëpp. Waaw, damay ñëw vite fait rek pour may sama yeneen auditeurs yi, pour may yeneen auditeurs yi ñu dugg participer.
D'accord.
Waaw, parce que ku mel ne man, xam nga damay faral di wax ne ni man yéen damay faral di wax sax ne man journaliste yi wala nit ñi dañ tut analyse dëgg dëgg Badara Gadiaga lim ma analyse ko dëgg dëgg lim def. Moom boo xoolee mi ngi toog ci benn émission bu ñuy wax jàkkaarloo, di wax ak un député boo xamante ni dafa bokk ci Pastef. Li muy wax waa lan moo ci yoonu Ousmane Sonko? Yow ab député moo la interpellé, yi ñaar seen débat wàcc na ba député bi moom merloo ko ba mu wax la yow li nga def. Yow nga bàyyi fi député bi la wax loolu tontu Ousmane Sonko. Waxuma Ousmane Sonko en tant que parti président parti Pastef, président kii parti Pastef, mais Ousmane Sonko en tant que premier ministre. Moom mu interpellé ko, wax ko wax ju ñaaw ju mu wax, te moom li mu wax waxu dëgg. Il a menti. Ousmane Sonko moom ni mu ko waxee, justice attewu ko noonu. Du ma dem sax ci wax ñaaw gum ñaaw parce que ñun dañoo yar. Mais gis nga, il est temps Badara Gadiaga ay Sénégal ñi dañoo jeex a réagir. Di émission bi mu jeexee, la ko cybercriminalité waroon a yónnee plainte. Parce que kii dañ ko war a corriger, yar ko. Moroomam yi nekk télé yi, xam nga ñoom dafa am luñ jàpp. Dañoo jàpp ba léegi ne Ousmane Sonko nekkul premier ministre, opposant la bi toogoon Macky Sall di leen ko saagaloo ak i gaayam, ñoom loolu lañ jàpp. Il est temps nag ñu raisonné leen. Ñun ci dëkk bi leen dëkk. Ñi ngi daje ñoom ci restaurant yi, déglu li ñuy wax. Policiers yi leen di woo buñ noppee émission yi, di leen envoyé message: tu as bien dit. Li nga doon wax déglu dañ ko lépp, ñu ngi koy xam. Ousmane Sonko du seen borom. Premier ministre la, nañ ko jox cër. Il faut nag ñu jël seen i matuwaay bañ xam ne la amoon amatul. Macky Sall mi fi nekkoon nekk président de la République, il n'est plus président de la République. Ousmane Sonko, il est premier ministre. Nañ ko jox cër. Ñii dañ leen a war a corriger, duma leen. Gis nga kii toogam bu toogee fi télé bi saaga nit ñi, nit ñi bàyyi ko. Loolu du dëgg, du yoon.
Jërëjëf.
Il est temps ñoom bu ñuy daw ay rupture ba bàyyi benn nit toog fii di saaga. Télé yi suñu njaboot yi mënatuñ koo seetaan. Xoole émission jàkkaarloo bi, ñaata kilifa ñoo koy seetaan? Mu toog ci télé bi daggal di daggal ay kilifa ay saaga. Mais il est temps ñu corriger ngóor si. Ngóor si moom mooy kat.
Dëgg la.
Mooy il est kii, mais nañ ko corriger, ñëf ko ci kaso bi, mu respecté nit ñi.
Jërëjëf.
Parce que xamante na trop.
Jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Je vous rappelle juste que vous pouvez intervenir en direct au 77 842 19 19, ngeen wax seen xalaat yéen itam ci mise en demeure beeg yu ni mel. Pour yéen nag ñiy laajte mise en demeure mooy lan, lan moo ci mën a fekk waa groupe Futurs Médias, yan conséquences, si dina leen ci tontu. On attend juste Thioune wala Daouda Mine, ku ci njëkk a disponible rek ñu daal di leen koy jëlal en direct, expliquer leen ko. Bu ko defee di ngeen mën a xam lan mooy mise en demeure, lan moo tax.